Salaamaaleykum mbokk yi, yéen ñu suivre ci seen site internet luttetv.com, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax, di leen ziare. Ki ñu jàkkaar loolu nag xam ngeen ko, muy Bour Sine. Bour Sine Coumba Ndoffène. Ñu ñëw fii Bargny, fekk ko fi ci Daaru Salaam cosmétique. Temps yëpp nag moom mooy ñëwal jël si ma sama bërëbu liggéeyukaay, moo tax ñu fekk ko fii. Bërëb bi nag mooy dañoo ñëw fekk mu leer nañ comme ko amul combat. Comme mobile moom mi ngi dem États-Unis di ñibbisiwaat, moom mi ngi fii di entraîner, waaye tamit di nekk ci business am comme ni ko mobile di defee. Moo tax ñu ñëw ci Daaru Salaam cosmétique. Gis nga di ñuy jaay yëpp ay cheveux comme ni ko jigéen ñi di bëggee. Gis nañ fi ay montre tamit, montre de classe. Lépp loo bëgg rek ci accessoire cosmétique, boo ñëwee fii ci Daaru Salaam cosmétique, comme ni ngeen ko gisee noonu ci tableau bi. Numéro Bargny bi, waaw, tableau bi mooy bu ngeen di gis noonu ci écran bi. Numéro téléphone baa ngi noonu, lu ngeen soxla rek su ngeen ko woowee, yaakaar naa di ngeen ko am fii. Dañu nuyu Bour Sine, bàyyi ko mu nuyu ñuy suivre luttetv.com yëpp, ñu waxtaan ak moom, waaye waxtaan ak moom ci business bi. Maa ngi lay nuyu di la ziar, mbokk.
Waa Lamine, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu Sénégal, di nuyu monde entier, di nuyu adduna bi yëpp, di nuyu sunu frères yi Ibra ak Mbay, di nuyu Ndakaaru Njaay, Réfane, fépp ñu ngi leen di bége, di leen ziar, di la delloo ziar bu baax a baax a baax, yow Lamine.
Loolu am na solo. Bour Sine, làmb doxul, waaye dafa mel ni moom mi ngi nekk ci ay business am de.
Non, ñun yàgg naa koy wax, nee naa leen bu dul làmb ak làmb yëpp, ñun ñu ngi business, ay commerçant lañu. Tout le temps ñun loolu la ñu xam, loolu la ñu jàngal, parce que ñun ay bawol bawol lañu, dañuy jóge dëkk ba ñëw pour liggéey si. Làmb nag da di suñu bëgg-bëgg, ñu bëgg ko, mais ñun ñu ngi suñuy business tout le temps. Boo ñu xoolee sax xam ne ñun tooguñu fu mu mën di doon si àdduna bi, l'international, fu ne dañuy dem di ñëw di liggéey suñu liggéey business. Daaru Salaam cosmétique, gis nga fii ñu ngi nii, Bargny la ñu nekk nii, terminus 74 bi, yaa ma gën a xam. Fi la ñuy doore waar ñu nag suñu frère Ibra DG capot bu mag bi. Waaw, mooy loolu ak Mbay.
Ñooy sa patron.
Waaw, Ibra ak Mbay samay frère lañu. Waaw, di sant sama nijaay As Ndour bu baax a baax, ak sama rak Bekaay, ak Mor John sama fils, sama boy. Waaw, parce que des fois bu may gëntale te tudduma ko, day mer quoi. Sama rak la, Mor John, maa ngi lay béggee, waaw.
Ok, loolu am na solo. Léegi bu loolu passé, ci lan nga nekk?
Man maa ngi samay entraînement, di liggéey sama liggéey, loolu laay def, sport business.
Sport business, nan nga koy def?
Waaw, bu ma xëyee damay dem entraînement. Bu ma demee entraînement ba ñëw, bu ma xëyee damay dem 5 heures du matin dem entraînement, bu ma ñëwee dem salle, ñëw fii liggéey si. Man 11 heures laay xëy.
11 heures nga xëy si?
11 heures laay xëy si.
Jaaykatu cosmétique buy xëy 11 heures?
Non, booy bee jëkk a xëy, mbay. Bu mbay xëyee, après bu 11 heures ma xëy si, bo 5 heures ma wàccaat demal entraînement, bu guddee ma ñëwaat.
Lan nga gën a sawar ci njaay bi? Di kii greffage yi wala lan?
Greffage yi dina lii, diw yi, lépp, ay matelas, lu ne lu ne la ñuy jaay. Waaw, lépp la ñuy jaay, dañuy jaay lu ne fii. Bagage yi moom ñu ngi si, lépp lu jigéen soxla rek am na fi.
Mais yaa ngi ci gis sa bopp bu baax?
Maa ngi siy gis sama bopp bu baax. Bu ma si gisut woon sama bopp, du ma si dugg. Yeah.
Ok, loolu am na solo. Nga am combat nag sa diggante ak mobile boobu ba léegi, yaakaar naa ne saison bi tëjoon nañ ko, waaye Yàlla dogal na président joxe na ndigal ni nañ ko tëjji le premier mars. Maanaam le premier mars, promoteur bu pare pour organiser combat am, président jox na la ndigal pour nga organiser sa combat. Promoteur bi tëgg sa combat, jël naa ko yàggul dara, mu ne bu ñu ubbee làmb ji, même bu nekkee huis clos, pare na pour organiser. Bu ñu nee la mois de mars wala fin mars nga pare pour bëre ak pare nga pour bëre ak mobile?
Man bu doon suba suba sax pare naa, parce que mosuma bàyyi entraînement.
Contact?
Ah, contact mooy lan? Ñun ñu ngi contact, kuy entraînement kay yaay contact, parce que chaque 5 heures damay wàcc dem. Waaw.
Mais toog ci diw yi, ventilo yi di la ëpp tamit.
Mais loolu du Thiès, business la rek. Mobile xam na ne Bour Sine mooy loolu. Mobile na mu ngi wax rek nag.
Non, mobile kay waxul, mu waxagul sax say wax, talagul instant.
Waxul samay wax actuellement. Maa ngi koy féliciter parce que li muy wax nice na. Nice na trop, ay wax yu rafet lay wax. Sunu frère la, ñu ngi koy béggee di ko big up. Waaw, mais lam moom lam la rek, waaw.
Mais pare nga pour bëre fin mars wala avril?
Man bu ñu mënee bëreel sax après, ban mois la ñu nekk nii? Février. Mars bu ñu, waaw, pare naa pour bëre. Yo non.
Pare nga physiquement, mentalement?
Pare naa lépp parce que maa ngi si, mosuma bàyyi dara, waaw.
Est-ce que ku xalaatul woon ni da nga bëre mars wala avril, ñu jékki-jékki rek ni la da ngay bëre ci ak fi nga jóge, moom tamit mu jóge fa, est-ce que ñu yóbbu leen ay juin, juillet du leen gën?
Yow boo ñu xoolee, macha Allah, xam ne ñu ngi si état, bàyyi tooguñu ça, ñu ngi liggéey suñu liggéey.
Mais tooguñu parce que entraînement moom da ngay dem entraînement, ñëw liggéey si kese. Looloo fi am. Même bu dul dara, ñun ay sportif lañu, dafa nekk suñu yaram, làmb suñu deret la bokk, mais kon dañu koy bàyyi parce que ñu ngi liggéey suñuy business yoo xam te ne nii mooy loolu.
Mais jot na tamit nga jege say mbokk mbër comme ni nga ko doon defee, contact ak ñoom kéwal, ñoom mbay guy geeg ñooñu noonu noonu. Mais boo toogee bari ñu fii, est-ce que li war a nekk ci yow dëgg-dëgg dina nekk si?
Non, dina si nekk parce que dinaa dem, maa ngi dem des fois di gisante ak ñoom. Du tout le temps laay nekk fii quoi. Des fois ma dem fa gisante ak ñoom parce que mooy loolu. Semaine bi rek, dimanche bi passé rek, maa ngi ñoo ma nekkoon toog, yaa ma gën a xam, jàppise comme d'habitude, yaa may dëgg. Ñooñu samay frère lañu daal. Waaw.
Yéen ñëpp am ngeen combat ba mu des kéwal. Yow am nga, mbay guy gi am na, Tapha Tine am na.
Waaye Kewel ñu ngi koy ñaanal mu am combat. Ñun ñi am combat itam ñu ngi ñaan ay ndam yu rëy. Ñun ñu mbay guy gi di ko ñaanal, di ñaanal Tapha Tine, di ñaanal sama bopp ak yeneen ñoo xamante ni amuñu combat, ñu ñaanal leen combat, ñu am si ndam.
Mais sa diggante ak sa adversaire, foog ma dugg ci parce que dafa am ci loo jógee. Da nga bëreeg Mama Lamine mu daan la, nga bëreeg Eumeu Sène Junior mu daan la, moom tamit mu jógee ci deux défaites, mu nar a nekk combat boo xamante ne moom ak lu mën a xew moom parewul pour may la dara. En plus mu am nag benn parrain boo nga xamante ne instant bi moom la ñëpp di coow, muy Moguette, mën a génne ay millions yu bare teg ko ci table.
Man faale wu ma moo get parce que maa ngi fii ak samay frères yoo xamante ni lu ma nam ñu def ko, di liggéey sama liggéey. Man gëmuma moo get. Moo get mu ngi góorgóorlu nag di jàppale ay doomu aadama, mais man gëmuma loolu. Maa ngi liggéey parce que dañ ne boo gëmee sa bopp, li gars yi am nga am ko, te man gëm naa sama bopp.
Gëm nga sa bopp, mais géant ngay bëreel nag, koo xamante ne njool na, macha Allah, am na doole.
Non, ragaluñu loolu parce que tam nañu adversaire bu ne bëre nañu ak moom si àdduna. Kon mobile bu ñu jaaxalee rek ñu tikki sunu ngëm dem defi leneen. Ñun Bu ñu jaaxalee si bere comme ni nga ko waxee noonu, adversaire boo xamante ni nii bu ñu jaaxaloon tey, Lamine, dama lay wax benn affaire.
leen jaaxalee ci la.
Tey jii ku jël sa avance bu ko xeeb, mën na laa daan. Am na fu mu teg ne mën na laa daan tax mu jël sa avance. Bu ma gëmul woon ne mën naa ko daan wala am na lu ma yaakaar, kon du ma jël avance bi. Mobile yëngalu ma, taxuma sax jóg.
Mobile yëngalu la.
Lam moo waxul dégg ba tey ñu lii, mais mobile moo ma jiitu si lam, mais maa ko may sens.
Moo ko may sens yow tamit.
Bëgg a bëreeg man.
Laaju la de.
Laaju ma, laajal promoteur bi.
Non, laaju la, promoteur bi kay waxul mobile moo la laaj.
Mobile laaju ma, baax na, comme que mobile laaju ma, man laaju ma ko.
Nan nga nar a jëflante ak moom? Parce que man bi ma ko fi jëlee moom jàpp na ne moom côté bëre bi moom amoo ci sens. Nee na bëre dóor lañ wax, mais bëre côté bëre moom sens amoo ko.
Mobile bu waxee loolu daa wax lu ko neex rek ak micro yi tiim ko mu kontaan di bége, mais xam na ne mobile bu ñu wëree mbapat ma daan ko jël bu rëy.
Yaa ko dàq mbapat.
Fuuf.
Grand Yoff la dëkk de.
Waaye Grand Yoff da waaye yow Grand Yoff dëkk fa daa tax nga dax ñoo mbapat. Ñun ñu di bawol bawol.
Adrien Senghor la dëkk.
Na dëkk Grand Yoff, adresse Senghor. Ñun ay bawol bawol lañu. Non Lamine, ñun ay bawol bawol lañu.
Adrien Senghor Gaal gaa nga Grand Yoff.
Luñu. Na nekk seen biir kër seen et laa la wax, làmb ñun jaaxaluñu. Mobile dëgg naa muy wax naa ay sama ngëm lay jàpp daan maag yooyu noonu. Yaa ngi dégg, mais yooyu yëpp ay détails la, bataille psychologique la.
Lu mu gëm lay wax de.
Mobile du ma ko may mu jàpp ngem. Bere bi du am sax jàpp ngem.
Kon ay yow maa xalaat yow liñ la xamee rek mu instant moom nga xalaat foog nga foofu nga foog ne mën nga faa jaar pour am ndam.
Tànkam dëj ko, du jàpp sax ngem.
Non, yow da ngay xeex.
Barke yonent bi, lu ne mën naa am, ragaluma loolu. Bëre door la ñu wax, mais itam maanaam arbitre mën naa souffler mu xalaat ne dama koy door, ma jàpp tànk bi dëj ko ñibbi.
Parce que mosuñu laa jox ponkal te ubbee woo salaam.
Mais nag na la leen ne ponkol boo ko dóorul pour nga daan ko du yomb. Lamine, nan waxante dégg, yow xam nga li ma lay wax.
Mais ponkal yooyu ak mobile, est-ce que benn la?
Boo jàppoon tey jii xale bu ndaw nga souffler ko yow ak moom, nga jàpp ngem mu jàpp ngem, pour nga daan ko du yomb. Surtout ma ponkol muy peese 130 kilos, ngay peese 130 kilos wala 120 kilos, ngeen jàppante ay ngem, jël du gaaw a am. Boo amee dara loo xam sa bopp bi foofa, jël du fa gaaw a am. Da ngeen di naxante naxante dam yee. Mobile mooy loolu. Mobile ñun yëngaluñu, taxu ñoo jóg.
Yëngalu ñu mooy lan? Mënu laa yëngal wala yëngal?
Faale wu ma ko ay don keer, barke yonent bi.
Amul loo tiit, loo tëdd ba guddi jot, tëdd ba 4 heures nga tiit ni man daal ci li ma dugg.
Barke yonentu Yàlla Muhammad, mosuma see tiit si combat bi. Non, parce que maa ngi liggéey ay wokk, tiituma loolu.
Ñaari kaana nag la waa rent DKR boole.
Non, loolu mooy am sax. Mobile kaana la, mu ngi, maa ngi koy gis mu ngi dem ay États-Unis di ñëw, mais li mu jëlee Vegas nañu ko wax boog.
Lu mu fa jëlee xaalis?
Ah, xëj na jëlee na fa leneen. Vegas moom xam naa neex na moom, parce que ni ma déggee coow li moom xam naa neex na.
Ah, coow li kay moom bokku ci.
Ah, coow li bari na daal.
Daal am nga yaakaar ne moom arbitre sifflé, loxo arbitre moo fi bàyyi Mobile?
Mobile bu arbitre soufflé, bu ma ko ne indi victoire bi, bu si tegut sama loxo dama koy jaay doole.
Gaañ ko.
Gaañ ko.
Mën ngaa gaañ Mobile?
Sama frère la nag, bëgguma koo gaañ, waaye bu ma ko ne indi victoire bi, joxuma victoire bi, dama koy gaañ.
Bu dëgëree bopp daal foog nga jëflante ak moom.
Billaay.
Pare nga pour bëre ak moom huis clos?
Pare naa pour lépp lu promoteur bi bëgg rek, pare naa pour loolu. Sans dépasser promoteur bi ñu fay suñu xaalis, xaalisam, waaw.
Huis clos stade bi kon dafa nekk te gars yi nee nañ bu huis clos amee vrai tapet yi foofu la ñuy fi.
Waaw, parce que ñun daañu daa si àll bi daa nga dem sax dem sami wala nga dem gubbi, gars yi koj la pour deflanteeg yow. Foofa doo fa gis sa nawle, doo gis kenn, dañ lay koj, da ngay taxaw riposte dëgg defante. Tey jii lambo wolub teen la, ku dik si pin ba ngay yem, mais buñ nee wii ko la itam mbër yi waruñu koo ragal. Sans dépasser promoteur bi rek, bu ko promoteur bi bëggee ñun kon waruñu koo maayin.
Macha Allah, loolu am na solo. Léegi nag ñu ñëw si combat bi nga xamante ne Gaston tëgg na ko, muy war a am le 4 avril, war a dox ci diggante Eumeu Sène ak Lac de Guiers numéro 2. Ragaloo analyse combat yu ci ba yu bëree bëri ñëw nañ fekk la Medina nga analyser ñu ko, Lac 2 Eumeu Sène.
Lac 2 Eumeu Sène, loolu combat bu neex la, parce que bu Lac taxawee dëggal boppam, Eumeu Sène bëre si, combat bi dina yomb, day gaaw a jee comme ay niil ya ñu doon def noonu. Waaw.
Bu Lac taxawee dëggal boppam.
Waaw, day gaaw a jee parce que Eumeu day actionné. Te Bu taxawee dëggal boppam comme ay reculé amul wala yooyu noonu, gëm naa ne combat bi day yomb.
Combat bi day yomb, yaakaar nga ne bu. Ci kan la yomb su boobaa?
Ah, sit dina am bu gaaw sax, parce que Eumeu Sène bërekat la, yow xam nga li ma lay wax.
Ah, Lac tamit bërikat la.
Lac day bañ, bërekat la, parce que bëre Lac bu doon woon bërekat du egg fi mu egg, mais xam nga ne ay reculé yu bari yooyu day yàggal combat, mais bu ñu jàppee warante wëri bëre, combat bi du yàgg. Loolu laa gis man.
Sa gis-gis, mais côté doole yaakaaroo mu feeñ?
Ah, Lac dëgg.
Côté Lac de.
Lac mën naa ëpp doole Eumeu Sène sax.
Waaw.
Waaw, parce que Eumeu Sène il est vieux ah. Waaw.
Mag la.
Eumeu Sène mag la boo
Mais mag la tamit, mais tamit lam ko doon mage ba léegi loolu la ko mage.
Non, mais at yi bàyyiwut quoi, bu combat bi yàggee Eumeu Sène day bàyyi. Waaw.
Bi ba su ba yàggee mu bàyyi.
Bu ba yàggee
Seen premier combat bi bàyyi yàgg na de te bàyyi.
Bu yàggee day bàyyi, li ma la wax xam naa ko. Waaw.
La nekkoon ci moom nekkatul ci moom.
La nekkoon si moom nekkatul si moom, li ma la wax kay xam naa ko bu baax. Dafa deñ. Ah, mag ji ay 45 ans wala 40 lii mënut a bokk ak koo xam ne ay 30 ans la am.
Kon Lac de Guiers combat bi ci moom moo war a diriger.
Ah, Lac de Guiers moo war a diriger, dafa war a dig sax diriger, man loolu laa gëm. Lac dafa war a dig diriger Eumeu Sène bu fekkente ne boog na koo daan jël bu gaaw. Waaw.
Kan mooy favori?
Man de joxuma fi kenn favori si ñoom ñaar. Joxuma si fenn favori de, 50-50 la.
Tapha Tine Boy Niang, kan mooy favori?
Tapha Tine laa faral. Tapha Tine.
Kan nga faral, kan mooy favori?
Tapha Tine ay favori sax.
Ci lan?
Si lépp. Tapha Tine moo ëpp doole. Waaw. Lépp. Man Tapha Tine laa faral.
Non, loolu moom bitti la fanaan.
Aw ma favori foofu, Tapha Tine laay ñaanal ndam, di ko ñaanal ndam lu rëy, jàpp daan mu yomb sax si moom, mu bañ koo gaañ sax. Waaw.
Lan la war a moytu ci Boy Niang?
Boy Niang leen la war a moytu si moom, da lay appel droite song la, loolu kese, te ñu ngi siy travailler. Appel droite song la, bu la songee da lay biij nga li mu roof la caxabal, bu caxabal bi rëccee day lay dooraat ans jéem la wër. Loolu lay bëree. Ñun suivre nañu Boy Niang depuis ay combat am yëpp yëpp yëpp, da lay daw song la, jàpp la si kaw, bu la dooree ans nga bañ mu roof la caxabal, bu la dooree du la roofee caxabal boobu da lay sottiwaat, parce que day fekk mu door la coup.
Ban loxo lay xeexee?
Droite lay.
Gauche droite lay xeexee?
Droite lay xeexe li ëpp, parce que day appel door droite, bu dooree droite yow boo ajee sa gar wala nga gëm rek da lay tàkk sentiré.
Yow est-ce que gënoo maîtriser Tapha Tine Boy Niang?
Non, ñun ñu ngi siy liggéey. Ñun Tapha suñu frère la, ñu ngi liggéey ak moom si lépp loo xamante ni maanaam luy daan Boy Niang la, comme ni ñuy liggéey suñu yeneen combat yi comme Mbaye Guy gi ak keneen ak keneen. Ñu ngi liggéey luy daan adversaire yi rek si la ñuy liggéey, waaw.
Digal nga Tapha Tine mu dàq Boy Niang?
Non, pas dàq sax, mais maanaam boo toogee sa gar fermé Boo toogee sa gar fermi gar baas ngay teg, doo daq nit di daw di topp si kawam, du ngaaka. Tapha war ta nekk, war na weesu niveau boobu, parce que Boy Niang bu ko Tapha daqee daw daq ko, Boy Niang mën na koo daan jël bu sax Tapha Tine si doole Tapha Tine. Waaw, mais tey jii bu taxawee dëggal boppam, waaj toog si tànkam, leewtoo, xool ko bu baax, Boy Niang bu dawee ñëw mu takk ko, jàpp ko, daan ko, ñibbi. Waaw.
Moo ëpp doole daal.
Ah, bu ko jàppee da koy takk teg na ko tëddal ñu ñibbi, du yàgg.
Mbaye Gouy Gui, Mame Balla.
Mbay Guy gi, Mame Balla, ñu ngi ñaanal Mbay Guy gi jël bu rëy mu daan ko. Mbay Guy gi daan ko jël bu rëy bu
Technicien lay bëral de, technicien.
Technicien doole bokkul ak doole mon dëgg, doole moo mën lépp. Mbay Guy gi boo ko xoolee xam ne am na doole, du bu taxawee ak Mame Balla sax ñun la yàbb pour man. Waaw, mbay arbitre dana war na print mu ne kon jógal fii ñu dem.
Yomb na li nga bëgg, yomb na.
Waaw, yow xoola, gis nga mbay guy gi, gis nga mbay guy gi, gis Mame Balla. Bu doon man la laa la wax li may def te mbay sama frère la, dama ko naa carrément kii daq ko, dox si kawam, jàpp ko, daan ko, ñu ñibbi. Ah, mbay da ko war a jàpp daan ko ñu ñibbi anyway.
Est-ce que Mame Balla dina nangu loolu ak fi mu jógee?
Mëntu mënu koo bañ.
Gisoo fi mu jógee, gisoo fi mu.
Looy bañ ku la ab doole la ko tegul.
Gisoo fi mu jógee xanaa?
Mbay guy gi du Tapha Mbeur nag.
Lu leen wutale?
Doole yi du benn. Waaw.
Bëre yi du benn.
Du benn, du benn, bul di jaawale.
Kon Mame Balla amul sens ci Mbaye Gouy Gui.
Tubaab du moroomu naar. Waaw.
Ayca, loolu am na solo. Léegi sa wax ak sa waay, maa ngi lay ziar moom.
Lamine, ñu ngi lay fay.
Naka coono yi, naka bari?
Ab bari ñu mu ngi nii rek di neex.
Naka mbër mi, dëkk ak mbër, est-ce que yomb na nekk ak mbër?
Non, nekk ak mbër moo fi dàq. Waaw. Non, mbër yi no stress la ñuy demee. Waaw, nekk ak ñoom da ngay bëgg de.
Nga nekk ak moom mu am combat risque. Comme risque parce que dafa jóge ci ñaari défaite, adversaire bi jóge ci ñaari défaite, adversaire bi ëpp ko, sut ko, nan ngeen koy waajal?
Non, loolu du ci dara. Dans la vie, xam nga, dafa am ay hauts et des bas. Xam nga, des fois nag bu bàyyi ñëwee, xam nga, da ngay gën a defarwaat quoi. Comme gis nga, comme ni mu def nii, ñëw ci ay mbokkam nii, da ciy baax quoi. Bu demaatee day xam affaire yi, ne xam ne affaire yi yombul quoi.
Mais est-ce que da nga koy pousser muy entraîner heure?
Non, tout le temps. Des fois sax gars yi moo may yee de, ne ma ñu dem salle bi nii, man moo may yóbbu salle temps yi sax, temps yi gis nga maa ngi kii di nekk ci salle yi, di nekk ci bagage yi, xam nga, waaw.
Mu ngi dem géej tamit, mu ngi tëdd heure.
Non, day dem géej, day tëdd heure. Non, mbir moom boo ko see doon moom, xam nga, moom xam na li mu bëgg bu baax a baax a baax. Ñun dañ koy gën a pousse rek, mais moom xam na li mu bëgg ba pare nii, instant yi moom mooy loolu. Pare na de. Waaw.
Kon li mu wax dëgg la, bu nekkoon suba mu bëri.
Non, nan nekk sax ngoon. Waa ji dañ koy defal bagage de. Waaw, ñibbi.
Waa ji ponkal la de, géant la.
Non, la taille ne fait pas l'homme, affaire bi foofu de. Du ay ngante yi de. Affaire bi ci bopp bi la, c'est Anta Diop, xel mu sell. Waaw.
Moom ban genre nit la?
Non, moom xel mu sell la am, moo kii mooy c'est Anta Diop, xel mee baax, macha Allah. Waaw.
Léegi nag Cheikh Anta Diop nga tudd.
Non, xel mee sell, non, loolu dañ ko ci yokk rek. Xam nga affaire am na, xam nga aduna benn instant, xam nga. Kii mooy Bour Sine, Cheikh Anta Diop la. Waaw, xam nga aduna des fois da ngay escalier yi boo ci nekkee da ngay am foo toll foo xamante boo fi tolloo sa mental day yokku quoi. Xel mu sel ngay xel di demee, dootoo demee ay kattan yi. Parce que affaire du kattan kese, mais kattan ci la, mais am na leneen. Waaw kay.
Kontaan naa ci yow, muy mu maîtriser na affaire yi léegi.
Non, temps yi maîtriser na affaire yi. Temps yi moom a gën a maîtriser clients yi sax. Clients yi dañ koy bëggee bu baax a baax. Te am na lu ñuy préparer, ñu ngi préparer benn fans club bu dëgër ak samay clients. Waaw, di profité ci occasion bi, xam nga, di remercier sama boy bi Mbaye, ah, di remercier sama papa ak sama yaay ak sama waa gàll ñëpp, xam nga, du ma ne fi di citer, xam nga, sama boy bi Astu, ah, di remercier samay client bu baax a baax. Waa Bargny moom vraiment jàppale nañ ma bu baax a baax a baax. Vraiment maa ngi leen di sant, di leen gërëm, you know, di gërëm su ma limbee damay juum. Vraiment kontaan naa ci ñëpp daal, kontaan naa ci ñëpp vraiment. Maa ngi lay fay bu baax a baax. Yow moom xam nga kenn amul sa fay tamit, yow déplacement bi nga def nii yombul quoi. Maa ngi remercier Bour Sine, sama waay la. Jaajëf.
Buur, looy tàggatoo?
Waaw, di tàggatoo, di nuyu Sénégal yëpp, di nuyu monde entier, di ñaanal sama yaay mu yàgg fi te wër, di ñaanal sama papa fa mu nekk gënal ko fi mu jóge, di sant sama nijaay bu baax, di sant sama frère yi ku si mel ni Bekaay, Serigne, di sant Baye Laat sama doomu ndey, booy yëpp, Boursine 2, gaay yi, sama gaay yi, di nuyu Mbay Ndaw wuli de mu ngi États-Unis. Nee naa ko li xew Vegas waxoo ma ko de. Barki de mu ngi may woo téléphone, ma ne ko booy wax ma li xew Vegas da ngeen fa jële, mu ne ma demul foofu.
Mais nag di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di leen wax ñu ubbi lam ji ñu bëre ji, parce que ñun itam maanaam bu dul dara bëre lam suñu deret la ne gaa ñu ngi liggéey suñu liggéey di joob, mais nam nañ ko daal. Même bu dul dara, même bu ñu bërewul ñu dem toog di seetaan lam, dafa bokk suñu vie daal. Dañu ko xam nga daf ñu neex, dañu ko war a ubbi ñu bëre ji. Macky Sall mu bàyyi ñu ñu bëree, bàyyi ñu ñu doxi suñuy activité. Newuñu sax xëj na corona am na fi wala amu fi, yooyu yëpp intéressé wuñu, mais nañ ñu bàyyi ñu bëre. Ñun loolu la ñu gëm, doxal suñuy activité commune, lépp ñëw, économie bi dox affaire yi. Mais bu tëjee affaire yi nii, économie bi du dox. Affaire yi mooy loolu, dañu ko war a ubbi, ñëpp liggéey seen liggéey. Waaw, ok Lamine, ñu ngi lay big up.